Salaamaaleykum. Dama defoon benn présentation en français, mais Sénégal dañuy làkk wolof di làkk français. Bon, yeneen làkk yi nag moom, wax dëgg Yàlla, ngeen jéggal ma ndax dégguma yooyu. Dama bëggoon wax ci liggéey bi ma bëgg a tàmbale di liggéey ak yéen. Dama bëgg ñuy waxtaan ci àdduna tey nu mu demee, diggante nit ak jigéen, jigéen ak sëyam, góor ak sëyam, nit ak dëkkandoom, nit ak doomam, liy xew ci école yi. En fait daal, suñu àdduna tey jii, suñu jamono, nu mbiru nit ñi tëddee. Looloo gën a tax ma tijji chaîne bi, ndaxte souvent nit ñi dañ may oo di ma poser ay problème, ñuy jéem man ak ñoom di ci am ay solution. Bon, ay solution, xam nga nu ñu koy waxee ci olof, di ci gis, di jéem a seet daal nu ñu koy faram fàccee, nu ñu koy fejee. Waaw, noonu laa ko mën a waxee. Sama olof setul trop, mais daaj góorgóorlu. Looloo taxoon ma ne naa créer chaîne bi. Ba pare tamit, man rek sama xalaat doyul, parce que benn nit moom xamul lépp. Yéen i tamit ci seen ay commentaires, ci seen yooyu, da ngeen di ñu dollil xalaat. Bu ko defee nit ki am problème am, ñu xam luñ koy wax mu mën koo faj. Bon, dinañ waxtaan itamit ci mbirum waañ, ndax jamono bi ni mu taxawee fi ñu toll nii, nit ñi amatuñu jot, jigéen ñi dañuy liggéeyi, war a toppatoo seeni kër, war a kii. Si yooyu yëpp laa bëgg daal ñuy ut ay nu mu gën a gaawee te di tamit di sell, di neex, c'est-à-dire ay astuces yoo xam ne dina dimbali jigéen ñi ci waañ bi, ay recette cuisine, ay waxi feebar itamit, médecin yi ngeen war a dem bu dee lii am na, lële am na, suñu vie daal la nu ñuy dundee daal ci biir société bi. Loolu mooy biwu chaîne Myriam Ndior ak Tresse. Di ñaan Yàlla nag ngeen di ñu suivre bu baax a baax a baax, di ñu sottil seen xalaat, ñu mën a sottante xalaat, jàppalante. Merci beaucoup, maa ngi leen di sant, di leen wax jërëjëf, di leen wax à bientôt.